Ci réew mi. Beneen ponk ci xibaar yi mu di Gambie, daanaka campagne électorale bi jeex na. Président sortant ba Adama Barrow am na benn meeting bu mu doon def fële ca Serekunda, mu di ab façon wala boog sax nag ab nit ñu ñoom ñi bokk ci partem di def seen kéem kattan ngir gën a dooleel ñii di askan wi wala bokk ñi nga xam ne ñoom ñoo leen nar a votel. Ci ñaareelu pàccu xibaar yi dinañ dalal Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram. Bokk na ci li ñuy waxtaanee coow lu rëy li juddu ginnaaw démb ci Ballon d'Or bi. CUSEMS door ab débrayage tey jile ba 10 heures jotee. Bañ ca noppee, amal nañu benn assemblée générale ngir wax lan moo waral seen xeex boobule. Bokk na ci cadre unitaire syndical des enseignants du moyen secondaire, li mu bëgg mooy ab système de rémunération équitable, maanaam mu bañ a am parparloo ci wàllu payoor gi, ñu mën koo tollole, waaye it ñu wàccoog ñoom ci li ñu xaatimoon ci atum 2018 30 fan ci weeru avril. Syndicat bi ne du ca yem ci seen plan d'action boobule. Ëllëg mercredi dinañ amal ab grève totale, teg ci lii di ay évaluation, mu di ay correction wala surveillance. Loolee lépp dañ ci banque seeni yoxo, duñ ca bokk. Du ñàkk yeneen jotaayu xibaar dinañ leen tegtal li ñu jëlee ci assemblée générale boobule. Jaaykat ya nekk fële ca marché bu Thiaroye te ñu lorule ci liggéeyu train express régional, ñu ngay yëgluwaat. Nee nañ bés bi ñu jàpp ne ci la train bi nar a dox daw, bés boobule dinañ ko gàllankoor, rawatina ca gaaru Thiaroye ba, ngir bëgg rek li ñuy ñaxtu boobu ba léegi ñu saafara ko. Ñu ne bokk na ci ñu fay leen seeni ndàmpaay, waaye centre commercial ba nekk ca camp militaire ba ñu defar ko ba mu jeex tàkk, ñu mën faa demaat. Ñoom ñu ngi doon amal ab assemblée générale, ñoom jaaykat yi nekk foofu ca Thiaroye, ci teewaayu Ndongo Ka ak Kas Malick Diop.
Commerçant yu marché Thiaroye di impacté yu train express régional bi nag ni fi mu toll nii caaxaan faaxee. Ñu ni neem sonn nañ nag boobaak léegi di daw nag ci ginnaaw seen ndàmpaay, waral ñu bëgg a doxal nag lii di plan d'action ba ñu daal dee noccu le 24 décembre gi nu dëgmal, di yemook bis bi ni tàmbali nag exploitation commerciale bu gile saxaar.
Woote naa ñëpp le 23 décembre la Mansour Faye wax. Nee na dina dawal saxaar gi. Nu itam fu waay mën a nekk ci région yi koo dendal na nga ko woo.
Boobaak léegi nag mu yemook 4 ci ay at seeni ku liggéey nag daal dee gàllu góosee. Ñoom yi le commerçant te liggéeyu saxaaru teer bi nag daal di leen laal, ñu ne nag ci toltolaan kese la ñu dëkkee, te lépp nag ñu koy wékk ci ndoddal waa APIX.
Léegi yëpp bari na fi ne lii ñu soxla fi ne nii ba balaa am 5 fan ñu indi 50 seeg mbaa 60 yoo xam ay 300 000 la ki 200 000, dégg nga, bàyyiwaat 3 weer 4 weer door a indiwaat seeg yooyee. Tey ki nga ko jox, soo ko joxee mu lekk ko, ëllëg boo ko joxee place am fan lay jaay?
Beneenuk càkkutéef gu uuteeg nag ndàmpaay gi moo di centre commercial bi nga xamante ni fa lañ leen war a nag recaser. Ñu ni liggéey bi fu mu toll nii dañoo bëgg nag mu daal dee gaaw noppi.
Yaakaar naa nag ku ne damay créer emploi am marché boo xam mën naa jël 5000 nit wala 6000 nit nga di ko négliger, kon sa directeur boobee baaxul, jàppalewul. Marché bi amul ci Afrique. Kon nag yaakaar naa si condition yi marché bi dund jékkul, rafetul, jaaduwul. Waaye nag noonu pare nañu pour faj lépp bu neexee Yàlla.
Ñoom yi le commerçant te daa dee lorule ci liggéeyu saxaaru train express régional bi ni leneen la ñu bëgg moo di audience bu dox seen diggante ak njiitu réew mi di président Macky Sall.
Jërëjëf Ndongo Ka. Moomu le njiitu réew mi président Macky Sall am na kàddu mu yëkki, joxati na kàddoom ne Karim Wade ak Khalifa Ababacar Sall dina leen amnistier bu élection territoriale yi jeexee. Mu yëkkati kàddu yooyu démb ba muy dalal cadre unitaire de l'islam au Sénégal. Ki fi nekkoon jëwriñ bi ñu dénk wàllum collectivité territoriale di Aliou Sow, jiite it MPD liggéey, moom nee na mu ngi xaar ba gis dogal bu ni mel ngir mën koo gëm, ndax digle bi du guléet. Teg ci nee na loi d'amnistie buñ koy amal dañ ko war a yaatal ci yeneen citoyen, teg ci ñu jagleel ko ci benn app ci fii ci Sénégal. Dañ koy déglu moom Aliou Sow mi nekkoon ganu Infos Matin ci micro Chérif Dia.
Wax la waxam la, bu ko jëfee ma gëm ko. Man daal sëñ bi, léegi politique bi fu mu toll ak li ma gis di wax di waxeet di wax da ca génn dige génnaat ca, man mënuma cee jàppee kenn ci lu mel noonu. Man li may jàppee mooy wax na ko, na ko jëfee, bu ko jëfee ñu baraawoo ko. Andi en tout cas li indi jàmm ci réew bokk na ci di baale, bokk na ci di yee, di fay fitna, bokk na ci jeexal xiiroo ak ŋaayoo, surtout boo nekkee njiitu réew wala tële ndey ji seex. Man loolu gëm naa ko. Ak lu ci mën a am aussi ëllëg si biir nañu fexe ba njogal bu ñu ciy jël nañ bañ a xool ay tur ak ay nit.
Nañu xool ab diir ak ay jëf. Bépp Sénégal boo xam ne jëf yu mel noonu ca diir booba da nga cee am daan bu la dal ba xañ la say wareef ak say yelleef, ñu delloo la loola. Mu nekk bu nekkee amnistie la laa wax de, nañu bañ a tuddee ko ay tur ay nit jum tudd ci ay jëf ak ay diir yoo xam ne ci la jëf ji amee. Ndaxte nag am na doomu Sénégal yoo xam ne aussi lu mel noonu da leen a dal te amuñ, mënuñoo wote, mënuñoo falu ngir ay daan yu leen yoon teg ci jëf joo xam ne xaw na niru ak jëf ñoom dañ leen tegee ay daan. Loolu rek lay waxee. Waaye daal man dama jàpp ne lépp loo xam ne nii luy yokk jàmm la ci réew mi, luy yokk mbokkoo gi la ak bëggante bi la, man loolu dama koy tàccu, di ko jàppale, di ci jox.
Ca Kër Massar, Pastef ba nekk foofule di weddi ne musuñoo génn ci coordination communale bu Yewwi Askan Wi ba ca Kër Massar Nord. La ñu nangu kay mooy nee nañu parti bi am na ay militants yu fa fàqe dem wutali ji yeneen liste ci élection territoriale yi. Responsable yu Pastef yi doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi ne tey la ñu gën a dëggu wala tey la ñu gën a bokk ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Dañ ciy déglu Alassane Touré, kenn ca ñoom, ci micro Nongoka ak Asmalik Diop.
Ay bés yi ñu génn, dañu dégg ci presse bi ne Pastef Kër Massar Nord dafa génn ci coalition Yewwi Askan Wi. Loolu nekk nag loo xam ne dafa waroo ak réalité bi am. Fi ñu toll tey ci politique ak enjeu yi élection yi am, dafay daal di jaadu ci ñun ñu indi ay leeral ci information yooyu. Mooy Pastef Kër Massar su la génn coalition Yewwi Askan Wi. Tey nag la ñu gën a am pas-pas ci gunge sunu candidat bi di Adama Sarr, ànd ak moom dem ci élection yi, gañe ko. Am na nag ñu fi jóge nekkoon Pastef, génn dem défendre yeneen liste, waaye ñu xam ne loolu dëppoowul ak gis-gisu parti bi di Pastef les patriotes. Ñuy tàllal loxo képp koo xam ne ni patriote nga te gëm projet Pastef, ngeen ñëw liggéey ci biir coalition Yewwi Askan Wi. Keneen ku nekk ci leneen nag, xamal ne yaa ngi liggéey contre ñun, xamal ne li ngay dox, c'est contre Ousmane Sonko, c'est contre le Pastef.
Siiw na ca Kaolack moom, président sortant bu conseil départemental bi nekkul moom la ñu def tête de liste ci foofule. Benno Bokk Yaakaar deful lu ni mel. Moom Baba Ndiaye nee na nag d'accord na ak njiitu réew mi, président Macky Sall, dogal bi mu jël, muy jël kii di Pape Mademba bi tey def ko tête de liste ngir conseil départemental bi, kii di Mamadou Ndiaye Rahma ngir commune bi. Moom Baba Ndiaye joxe kàddoom ne dina def kéem kàttanam ngir gunge ñooñee ñu tànn, ñu fexe ba am ndam. Dañ koy déglu ci micro Pambay Diaw ak Fally Gueye.
Bu ñu àndee ak président de la République, muy suñu kilifa, moo Ndiaye wax na ko léegi, di ko jàppale, moom mu yor ay cër, ku nekk mu xam la nga mën tey ak la nga mënoon démb, ku nekk mu jël dara dénk la ko. Kon bu nga demee dénk tey moo Ndiaye Rahma, damay dénk Pape Demba bi. Le président de la République jàpp na ma, oo na ma sama kilifa. Su ma owul woon it, du tee ma jàppale cette option, ndax su ma ko deful, serait contradictoire. Waaye nag sag la, rafet na, neex na si xol. Mu ne président Baba, on n'a aucun reproche à vous faire, vous avez été primé plusieurs fois et aujourd'hui j'ai choisi Pape Demba Bitèye au département, j'ai choisi Mohamed Ndiaye Rahma pour la commune de Kaolack. Ay citoyens rek la ñu nag, ñu ànd ak ki xam ni gëm nañu maa defar Sénégal bi, le président Macky Sall. Moom mu xam ñëpp, dénk ñu 7 ans. Bu ñu dénkee 7 ans, ñu nekk président département, ñu jëm si élection, mooy diw la jiitu te ñuy ay nawle. Même bu wootewul woon, bu tànnoon Pape Demba Bitèye, tànn sax keneen, xam nga ne man Baba Ndiaye sama ngor may mukk mañ koo jàppale. Rus naa mukk ñu jëm si combat mel ni may ñaxtu, mu mel ni man sama problème bopp rek moom ma intéressé, problème askan intéressé wu du ma ko def mukk si àddina. Ñi fa génn, ñi choisir Mohamed Rahma comme candidat à la commune au nom des abattoirs, dëkk abattoir. Mais Pape Demba surtout abattoir. Kon kay abattoir moo am ñaari cër, bii di commune de Kaolack, bii di département bu Kaolack. Kon nag maa ngi leen di wax, sama doomu ndey Mohamed Ndiaye Rahma, Pape Demba Bitèye, soyez rassurés.
Ñu dem ca Fass Boye wax ci leneen foofu ca zone des Niayes, campagne njaayum carotte bi door na. Ñii di producteurs yi ak jaaykat yi am nañu yaakaar ci ren jileek njënd ak njaay mi, waaye terewul ñu ngi woo Agence de régulation des marchés mu def kéem kàttanam ba carotte bi ñuy jéggaane ñu dakkal ko jamono ji seenub liggéey mën a yemb, ndax dañoo jàpp ni daaw carotte yi bàyyeekoo ci yeneen diwaan moom moo ñëw gàllankooral leen lu bëree bëri. Reportage ca Fass Boye, Cheikh Anta Diop Sey Latir.
Thiès di ko daggee Kayaar ak zone des Niayes ba ci Fass Boye, daanaka door nañu di déqi carotte gi. Campagne bi de door nañu ko ren jii de, ñu gis ne li ñu fas yéene dugal ci marché bi jéggi na dayoo, waaye ñoom nee nañ li leen tiital moom mooy carotte bi nga xamante ni mi ngi dugg si réew mi ba léegi.
Daaw na am 45 000 tonnes ak béykat yi problème yi ñu am daaw, waaye xool ñu góorgóorlu ba taxaw bayaat carotte foofu rek mën na fi taxaw, mais xool béykat yi bay nañu. Kon yaakaar jooju am nañu ko ni loolu waxoon rek, loolu ñu wax ba tey état taxawuñu léegi doon na ko tàllal loxo, dañoo jëkk di ko jox waaye doon na ko tàllal loxo. Arrêté importation bi ñu ndànk-ndànk.
Waa ARM nee nañ daañu ci taxaw ba gunge nag producteurs yi ci njaay mi ba benn carotte du dugg ci réew mi.
Ren nag dañoo wàññi durée bi nga xamante ne dañ ko daan jox commerçant yi pour ñu andi importation bi, wàññi nañ ci 15 jours pour que rek ñu mën a préparer en conséquence ci campagne bi nii. Gel bi nga xamante ne moom la ñuy jël actuellement mu ngi 7 à 8 mois, xëy na peut-être suñ ci gënee liggéey ci régulation bi dinañu mën a romb jéego yooyu noonu, su fekkente ne li ñuy annoncé ci production réelle mu ngi fi.
Baykatu carotte yi nee nañ bëgguñu mbir mi amoon daaw amaat ren ji, ba tax ñu ngi ciy sàkku nag nguur gi mu taxaw ci, ndaxte ren jii de yaakaar nañu indi carotte yu bari ci marché bi.
Gor yi ñuy gor garab yi ci anam yu lewul ba noppi jël bant yooyu la di ko jaay, ñu ngi koy xeex ba léegi fële ca bët saalumu réew mi, rawatina ca Bunkiling nga xam ne sorewul dara Gambie. Ñu yëngatu ci sàmm kéew gi ak alam gi, ñoom ñu ngi wëy di def seen kéem kàttan ngir ñaax askan wi ci xeex boobu la ñuy amal. Am na benn fonds lu toll ci 29 millions ci sunuy koppar bu ñu génnee ngir fexe ba amal ñaari périmètre maraîcher, maanaam di fa def mbayum dër bi. Loolee ñi leen ko jagleel mooy Fonds de l'environnement mondial. Reportage Bakary Konté, Khali Diamé, ñoom ñoo ñu teewal ci région bu Sédhiou.
Département bu Bounkiling mu ngi am frontière ak Gambie. Moom nag ndagum garab bi sonal na ko loolu. Saa su ne dinañ dagg ay garab daal koy yóbbu ci yeneen réew. Pour nag mën a freiner phénomène boobule, population yi nekk fii ci commune bu Bonna daal di créer ay APAC, daal di amal tamit ay journée de sensibilisation pour aar àll bi.
Fii population yëpp xam nañu environnement tey, waaw, du baal. Boo ko tooñee du la baal. Moo tax ñu yëpp comprendre na. Boo gisee ñuy dagg fi garab et surtout ñu frontière boo xam ne dañu am frontière ak Gambie, lu nekk ci àll bi kenn xamul, duñ ngi yàq rek. Mais aujourd'hui tey ñëpp ñu ngi xam ne daal bu ñu yàqee àll bi ñun ñoo gën a sonn. Nag yi duñu sonn, feu de brousse ñu ngi fi, nag yi duñu am fu ñu lekk et taw bi day wàññeeku. Bu wàññeeku rek suñu activité boo xam ne mbéy bi day am problème.
Fonds environnement mondial daal di joxe benn financement 29 millions de francs CFA pour ñu daal di taxawal ay périmètres maraîchers.
Bi corona ñëwee aussi dafa amoon aussi ay effets négatifs, parce que ku nekk li nga doon yëngu pour dundal sa njaboot mënatoo ko woon def. Ñu ne donc deuxième phase programme bi nga xam ne moom mooy jàppale àllu cosaan yi, nan ko jagleel ñi dëkk ci àll yooyu, wante dañuy def ay projet yoo xam ne bi yoon dañuy fexe ba ñu mën a jàmmaarloo ak corona bi, maanaam jafe-jafe yi ñu amoon ci corona bi loolu teggeeku wala mu wàññeeku. Moo tax boo xoolee ñaari projet yi nga xam ne boo leen boolee Kantenko ak Kapundun, boo boolee ñaari projet yëpp mu ngi nekk 29 millions ak lu teg. Projet bu nekk dafay defar tool boo xam ne bu ci nekk dana am ñaari teen, teen bu nekk am pompe solaire ak juróom-ñetti bassin, mooy mbalka yooyu ñuy def ndox ba nga xam ne ñoom danañ mën di liggéey at bi yëpp te dootuñu soxla di root ak teen ak baag.
Pour nag daal di xeex ndóol bi ci diwaan bi, am na benn fonds bu ñuy woowee fonds agroécologie. Loolu nag dañ ko indi pour financer activité génératrice de revenu jigéen ñi fii ci commune bu Bonna.
Ci Assemblée nationale voté nañu budget ministère de la Culture et de la Communication. Ñu jàpp ni mi ngi toll ci 61 milliard lu toftal wala boog lu ëpp sax 666 million ci atum 2022, muy 61 milliards 666 millions. Budget ba ñu voté ko, ñu jàpp rek ni dafa am ab yokkute. Du ñàkk yeneen jotaay xibaar dinañ ci ànd ak Ibou Diouf. Ñu des ci wàllum cosaan ak aada ba léegi, ay bindkat ak képp kuy yëngatu ci Wàllu woowu fële ca Ndar, ñoom door nañu rentrée littéraire ba, maanaam ay activités yu aju ci loolu fële ca lycée Ahmed Fall. Ren jile thème bi ñu tànn mooy jigéen ñi bind ak ni ñuy dugalee seen loxo ci suqali réew mi, moo xam ci wàllum koom, moo xam ci wàllum cosaan ak aada. Directrice centre culturel régional ba, Siraba, mi ngi woo ndaw ñi, élèves yi, ñu jël li ñuy bind foofu ca diwaanu Ndar, ñu def ko seen moomeelu bopp, ndax bëri na liñ ci mën a jàng. Moom Siraba la ñuy déglu ci micro Ousseynou Diop ak Habib Seck.
Ma kontaan trop, di ñaax aussi suñu mbokk jàngalekat yi, di ñaax ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi nga xam ne tey ci Saint-Louis ñoom ñoo ëmb yore li nga xam ne mooy njàngale mi, ñu gën a insister ci liggéey ak li nga xamante ne mooy livre yi nga xam ne suñu écrivain yi produire nañ ko, mu indil leen raayo yu am solo fii ci réew mi ak ci bitim réew. Donc ma leen di ñaan ñu gën ci sukkandiku ngir gën a jàngale, parce que livre boo bind yaa ngi wax li nga xamante ne sa société nan lay tëddee. Day mel ni seetu boo teg pour xool la ca baax, la ca bon, la ca bon nga seppi, la ca baax nga jël ko boole ak la nga xamante ne moom moo baax feneen, nga mën a defaru ngir ëllëg nga mën a projeté wu pour mën a assurer un développement durable.
Ci bind la ñuy des ba léegi ak kii di Fama Diagne Sène, moom mi nettaliwaat jaar-jaaru soxna soosule di Aïda Mbodj, nekk ku ñu ràññee ci wàllum politique, nekk tamit yaay. Moom mu jaarale ko ci ab livre bu mu dippee Aïda Mbodj, la lionne du Baol. Moom directrice bibliothèque centrale université Alioune Diop bu Bambey, moom Fama Diagne Sène moom moo présenté livre boobu ci ab cérémonie de dédicace. Du ñàkk tam dinañ ci ànd ci yeneen jotaayu xibaar ak Babacar Diouf. Ñu dem fële ca Gambie ak daanaka campagne électorale bi jeex, ñuy waajal élection présidentielle bi nar a am samedi bi. Adama Barrow amal ab meeting bu mu doon amal fële ca Serekunda. Mu mel ni sax dafay gën a attaqué wala gën a songu kii di Ousainou Darboe mi nekk principal rivalam ci élection boobule. Dañuy dem ca Banjul seeti ji ñañu fa yebal di Abdoulaye Cissé ak Mbisane Ndoye.
Metti woon na te yàgg ca Serekunda School bi doon dalal meetingu président Adama Barrow. Tàkkusaan ba minuit mbooloo mi toog, waaye bi président bi nee tëll, ñépp fàtte seen coono. Meeting la boo xam ne waa kër Adama Barrow dañ ci bëggoon a wone seen bopp, ndax soqi nañu ay feles bu njëkk bi jëmale ko ci ki fi nekkoon président di Yaya Jammeh. Waa PPP bu président Jawara ñoo ko ko yóbbante.
Moom Yaya Jammeh.
Ate ɗum Yaya Jammeh.
Dama ne su buggee mujjee jàmm na noppi toog ci jàmm. Su dul loolu, fam bugut a dem dina fa dem, te man éeneewu ma ko loolu, man baayam laa, moo tax ma jégaloon ko. Su noppiwul nag, li ko dal moo ko def, ñun defuñ ko.
Hamat Bah mi des ak président Adama Barrow 2016 ba léegi mooy dànkaafu opposition bi.
One thing is clear.
Leer na, leer na. Am na ñoo xam ne nii ñu ngi pare pour joxe xibaar yoo xam ne nii du dëgg dëgguwul pour nga jaxase xel nit ñi, pour indi jafe-jafe ci réew mi. Ñu ngi leen di dànkaafu ne nañ bàyyi loolu, nañ ci génn.
Bi waxtu président Barrow jotee nag, mel ni ku xabtalu soqi yi mu yëkkati jëmale ko ci ki nga xam ne nee na baayam la, waaye du ko tere yenu ba ci kaw teg ci suuf ci bésu élection bi.
Waaye wax naa leen ne combat bu mag la on the 4th of December 2021. Waaye combat bi suma diggante ak suma papa la. Waaye fu mu nekk nii yóbbu naa ko ardo. Demagum na ardo de. Xaw ma dina ñëwaat, na du ñëwaat. Dem na ardo. Waaye on the 4th of December, door mu daanu laa ko def. Jërë ngeen jëf.
Président Barrow bu njaxlaf la ñu gis fii ci Serekunda, yóbbante ay flèche opposition bi, rawatina Ousainou Darboe bu UDP bi mu ne baayam la waaye dina ko yóbbu retraite. Président Barrow bu njaxlaf ci ay réalisation yu mu def ak yu mu dikkati waa Gambie ci mandat bi di ñëw te mu koy yóotu ci bésu 4 décembre.
Merci beaucoup Abdoulaye Cissé Mbissane Ndoye di suñu ndaw yi ñu yebal fële ca Banjul. Jàppaleen ni président Macky Sall mu nga fële ca Rosso Mauritanie, moom ak naataangoom di Mohamed Ould Ghazouani dañoo fas yéene teg doj wu njëkk bu pont wu Rosso bi nara kon lëkkale ñaari diwaan yi. Ñu dalal Cheikh Tidiane Diagne ci xibaaru tàggat yaram. Sëñ Cheikh, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Mbaye.
Waaw, dinañ waxtaanee Ballon d'Or, mais ci kanam lay doon. Léegi nii dañuy dem wuti ay xibaar ci Ismaïla Sarr mi am ay gaañu gaañu.
Ismaïla Sarr di joueur Sénégal nekk ca Watford ci Premier League di championnat bu Angleterre. Moom nag xamoon nañu ne dafa amee gaañu gaañu, ba tax na weekend bi sax jotoon na raté li nga xamante ni moo di seen journée championnat. Ci ay xibaar yi nga xamante ni bawoo na ci équipe ba, ñu daal di ko siiwal tey ji si jumtukaay xarala yi, ñu ngay xam ne li daal Ismaïla Sarr ab gaañu gaañu la amee ci ligament genou bi, ba tax na fi mu toll nii fileeki weer danañu defaat beneen analyse ngir xam nan lañuy def ak moom ci gaañu gaañu ko nga xamante ni daal moom mu ngi ko amee. Njàqare bi nag moo di Coupe d'Afrique des Nations bi nga xamante ni du yàggul dara, fileek weeru janvier incha Allah lañ ko nar a door. Ba tax na fi mu toll nii daal ñi ngay tàmmalee di lay mi lay mi wax ci li nga xamante ni moo di mbirum Ismaïla Sarr. Noonu itam la ki nga xamante ni moo di Crépin Diatta daal di gaañoo, moom itam ligament croisé, ba tax na moom Crépin moom leer na ni lii di Coupe d'Afrique des Nations du ko teewe. Xanaa lu ci des rek mooy ñaanal Ismaïla Sarr loolu bañu ko dal ci équipe bam boobu li nga xamante ni moo di Watford. Bu loolu weesoo, soxna Naata, ñu daal di waxtaanee wàllu Ballon d'Or bi. Ballon d'Or bi nag démb lañ ko doon joxe foofule ca Paris, ci gannaaw cérémonie bi nga xamante ni ñu ko doon amal foofule. Ballon d'Or bi leer na, ki nga xamante ni moo di Lionel Messi moom lañ ko daal di jox, bi moo di juróom-ñaari yoon mu koy daal di jël. Waaye dafa am li nga xamante ni gannaaw ba ñu indee ay werante ci lu jëm ci Ballon d'Or bi ak Messi war nañ ko joxam déet, coow li tamit bëri loolu ci li nga xamante ni daal moo di trophée Yachine, di trophée bi nga xamante ni dañ koy jagleel meilleur gardien foofu la ca Europe. Ñu dal di ko jox ki nga xamante ni moo di Donnarumma, di góolu Italie, doon itam góolu Paris Saint-Germain. Ñu bëri gis ni daal yëf yu teguwul ci yoon, rawatina kii di Habib Beye, moom mi nga xamante ni gis na ni ko Edouard Mendy di góolu Sénégal nekk ca Chelsea moom moo ko gën a mérito. Ñu déglu ko moom Habib Beye gannaaw sortie bi nga xamante ni def na ko démb ci plateau Canal.
J'ai même écrit à la FIFA quand ils font des tweets où ils mettent le gardien Edouard Mendy sans son maillot.
Avant d'aller sur ce,
Ah, lii kay dafa mel ni lu ñu bindoon la rek. Ñun ñëpp gisoon nañu liste bi ni mu demee. Bu ñu demee ba FIFA ci tweet yemalewul gardien yi, gardien bu ci nekk mu jox la dayoo, waaye Edouard Mendy ñu def ñu xaw ko tuutal. Te réalité bi mooy il faut ñu bàyyi hypocrisie bi nga xamante ni moo ci ne. Nañ ko wax ndaxte yëf yi am na leneen lu ci lal. Boo xoolee saison wu Edouard Mendy, ñaata clean sheet la def, maanaam jouer match te kenn dugalu ko, moo ëpp solo fuuf li nga xamante ni ki gagné trophée bi di italien bi di Donnarumma moo ko defu ko. Te saison wu Edouard Mendy moo gën a am solo que saison kii di Donnarumma. Leneen lii tamit, ki nga xamante ni moo gagné trophée bi di Donnarumma, boo xoolee benn weer dong wala ñu ngi ko évaluer ci saison bi mu def Milan ak li nga xamante ni mooy Euro bi, te loolu rek doyul pour nga gagné trophée. Boo xoolee saison Edouard Mendy, vraiment ñëpp gis nañ ko, te ñun ñëpp ay xool football, ñun ñëpp gis nañ ni saison Edouard Mendy gagné Ligue des champions ak yeneen ak yeneen yi nga xam ne teg na ko ci. Lii daal dama gis ni am na hypocrisie bu ci lax, te loolu lu doy waar la, parce que Edouard Mendy sénégalais la, africain la, nit ku ñuul la. Loolu tamit def ci peut-être def ci jouer, te loolu naqari nañu trop, te loolu il faut ñu xool ni ñu fexee ba wut ci pexe.
Un mois de compétition et un gardien qui a été transféré, tout ce qu'on veut. Edouard Mendy a été meilleur que Donnarumma sur 12 mois de compétition. C'est même.
Voilà, di jaajëfal Mamadou Ndiaye bi nga xam te moom moo tekki yooyu les kaddu yu Habib Beye di doomi Sénégal, nekk consultant aussi ca Canal. Ba tey ci coow loolu, maanaam raaya bi nga xam te ne jox nañ ko kii di Donnarumma ci kanamu Edouard Mendy, nit ñi di ko waxtaane. Tey jii sax ñun jot nañoo seq waxtaan ak ki nga xamante ni moo di docteur Mohamed Gandour, moom nag ak consultant sportif la di yëngu ci wàllu football. Ñu déglu ko.
Man tey loolu moom ci sama xalaat, man ci sama gis-gis, ci saison ba Edouard Mendy def, ci saison ba Donnarumma def, yaakaar naa dafa am différence bu mag. Tey Edouard Mendy bu mu egsi Chelsea, at complet la def ci biir, nekk titulaire ci équipe bi, nekk ci benn équipe bu ñëw Chelsea. Donnarumma nekk ci benn équipe bu ñëw Milan AC. Tey su ñu defee ñaari équipe yi, ñu teg leen ci classement Europe ci nekk équipe bu gën a performant, xam naa que Chelsea moom dafa raw Milan AC lu sori sori sori. Ba pare dañuy dem at bu nekk, xam nga at bu nekk dañuy choisir ki def dara ci at bi yépp, maanaam saison bi. Tey Donnarumma dañ ko jugé juste ci benn tournoi, mooy tournoi Coupe de l'UEFA, mooy coupe champion, coupe d'Europe bi, mooy des nations. C'est vrai, moo tax équipe am gagné, mais tournoi bi presque ay wala cinq wala six matchs. Edouard Mendy tey lu mu def.
Kooku di docteur Mohamed Gandour, di xam-xamam màcc lool ci wàllu football. Ba tey ci lu jëm ci Ballon d'Or bi, dama leen ko waxee nag, kii di Lionel Messi moom moo ko daal di jël. Bii nag moo di juróom-ñaari yoon mu koy tegle di ko jël, ba tax na daal yëf yi def na ko moomeelam. Ñu ànd see Cheikh Tidiane Diaw.
Lionel Messi gagné na juróom-ñaareelu Ballon d'Or am. International Argentine bi jiitu Lewandowski ak italien bi di Jorginho. Mën nañu joxtu ni trophée bu mu gagné ci Copa América bi ak sélection bu Argentine bokk na ci di gën a pesé ci vote yi tax ñu votel ko, moom ancien joueur FC Barcelone bi. Lionel Messi nag du nekk joueur Paris Saint-Germain cote bi nga xamee ni primé nañu ko ci cérémonie Ballon d'Or bi, ndaxte partenaire am bi di Donnarumma moom moo gagné trophée Yacine bi nga xamee ñu bari ñu ngi doon xaar kii di Edouard Mendy gagné ko. International sénégalais bi nag du ñàkk mu am occasion jël revanche am ci trophée The Best wala sax dem gagné ji Ballon d'Or bu Afrique.
Grosse déception donc, Cheikh Tidiane, pour Edouard Mendy. Ñu des ci football ba léegi fii ci Sénégal ak week-end bi ñu dëgmal, troisième journée championnat national bu football. Am na match bu am solo bu ñuy xaar fële ci Ziguinchor.
Waaw, diggante Casa Sports bu Ziguinchor lay daal di doon ak Jaraaf. Loolu mën nañu ko tuddee sax, soxna naata, li di classique, ndax bokk na ci jongante yi nga xamante ni moo gën a siiw ci gile championnat bu Sénégal. Ñu gis ni nag ci ndorteelu gile championnat am na lu bëri lu ci soppeeku, rawatina public yi commencé collé li nga xamante ni moo di championnat bi, ndax spectacle bi nga xamante mu koy daal di am. Leneen li nga xamante daal mën nañ ko wax ci wàllu jongante ñeel ba tey troisième journée, niki samedi gi 16h30, diggante AS Douanes lay daal di doon ak ñii di waa Dakar Sacré-Cœur. Jàmbaar moom dana tase ak ñii di waa Guédiawaye Football Club. Dimanche ga nag ci la ñoo fas yéene kon bokk yeggali la des sa jongante yi ci lu jëm ci wàllu troisième journée bi. Ngeen di gis sax en même temps le classement du championnat donc à l'issue de la deuxième journée bi nga xam ne jeexal ne ko ni ko semaine gi. Troisième journée bi nag, na ma leen ko waxee, ci dimanche gi la ñu ko fas yéene jeexal. Gorée dina tase ak ñii di waa Teungueth FC di équipe championne en titre. AS Pikine diggam ak Mbour Petite Côte lay daal di doon. CNEPS Excellence bu Thiès dana tase ak ñii di waa Ndiambour bu Louga. Linguère bu Saint-Louis diggam ak Génération Foot lay daal di doon, soxna naata.
Nga am na benn téere, sëñ Cheikh, bu ñu bind ngir wax ci suñu équipe nationale, seeni performance bu Sénégal moomee boppam ba léegi.
Voilà, moo di saga de l'équipe nationale de football. Ki ko siwal nag moo di suñu naataango gi di Mamadou Koumé, doon journaliste, doonoon ko sax, doon itam ancien président bu Association nationale de la presse sportive. Jamono gi ñuy wax ak yéen nag si la daal di jeexal li nga xamante ne sax moo di conférence de presse bi nga xamante ni mu ngi ko doon amal tey ji suba gi foofule ca SNEPS, sa INSEPS plutôt, fii nii ci stade Iba Mar Diop. Moom Mamadou Koumé ñàkkul ni nag danañ ci dellu ci nu mu gën a yaatoo si suñu yeneen jotaay xibaar ak suñu doom bu ñebal foofule di Marcel Maxoun. Kon boog, soxna naata, lii moo fi gënoon a fës ci xibaaru tàggat yaram.
Merci beaucoup, jërëjëf sëñ Cheikh Tidiane Diagne. Léegi dañuy dalal Mamadou Mohamed Ndiaye ci li yëglekaay yi xëyee tey.
Jërë ngeen jëf. Gaston Mbengue mi doon wax waxi taal waa Ndiassane, moom ci jëmi boppam ma ngay bëgg a tàkk jëppët. Yëral xët mu njëkk Vox Populi. Muy Sénéra di Corée di Synpics, ñoom ñëpp dal nañu ci kaw Gaston Mbengue, ñaawlu kàddoom yi bay xamle ne kàddu yi mu yëkkati, moom promoteur lamb bi di it ku jege pouvoir bi, li ñu ko jàppe moo di ay kàddu yoo xam ne mën naa yëngal am réew. Fa mu ko waxee di ca télévision Walfadjri. Yéenekaay bi nee nañu waa Sénéra mise en demeure nañu leen. Réew mi Quotidien xëy ci jàngee ne Gaston Xaali Mbengue ak wax ji mu wax ba tax ñu di ko mbambaka ngawta ngawtee ci réew mi, li ko waral mooy Gaston dafa jaawale arène yi. Suur suwaane ko moo taxit wex na ko xat gaa ñi mayuñu ko dara. Muy Corée di Synpics, daanaka maire ba futt la ñu def. Moustapha Diop mi jiite Walf TV ak Walf FM ni ñu ci xët mu njëkk Walf Quotidien, groupe Walfadjri àndul ci waxi Gaston Mbengue yi. Mu xam le ne li waa Corée ak waa Sénéra wax dégg nañu ko, waaye waxi Synpics yi nag duñu ci wax baa ñu yëy di ca yàbbi. Ñu yàbbi wax ji te wax ci leneen. Journal Les Échos xamal nañu ne njiitu réew mi Macky Sall dalal na démb ca palais ba CUDIS, mu di waa Cadre unitaire dialogue islamique Sénégal yi gàddu seen charte non violence di wër ñu leen ko signal. Journal bi nañu Macky Sall jël na engagement ci seen kanam ne dana def lépp lu mu mën ngir élection locale yi ñu jëm ci réew mi am ci ak dal. Ñu dali ci xët mu njëkk L'Observateur, fekkaat fa xibaar ba. Journal bi dem ci ba di ñu xamal ne li ñu mën a jàngee ci gisee Macky Sall beeg waa CUDIS moo di Macky Sall ubbi naw yoon ngir réhabiliter Khalifa Sall, Karim Wade ak compagnie. Jibril Ngom ak audience su kerogom ba woon ca palais de la République, Le Témoin nee nañu la ko tax a am loxob Farba Ngom jugu ci. Service protocole bu présidence de la République ànduñu woon ci audience ba, waaye maire bu Agnam di Farba Ngom moo forcé ba yëf yi am, convaincre président ba mu jël Jibril Ngom ci audience ba coow li ci juddoo juddu ci. Li ñu rayoon ba gas ko suul ci réew mi te bëgg ko dekkalaat mu di poste premier ministre, Sud Quotidien nee nañu Macky Sall mi ko bëgg a dellusiwaat ma nga ca bu baax a baax, dina si pexeem ak i tegi plan mu war a jaare nag ci joyandi constitution bi, mu war a jurit beneen remaniement ci gouvernement bi réew mi. Coalition Ànd Nawle Ànd Liggéey, ci communiqué bu ñu jébbal journal Enquête, ñoo nga cee ñaawlu li ñu tuddee complot. Ubbil yéenekaay bi. Coalition boobee, l'homme des affaires bi di Serigne Mboup jiite, directoire de campagne ba ñoo wax ne keroog dimanche dañoo gis ci benn site d'information bu ne dafa am genn Kuréel gu tudd Génération pour la République gu bokkoon ca ñoom génn nañu ci. Waa kër Sëriñ Mboup yi weddi nañu ko, nee nañu loolee musuta am. Kuréel googee ñuy wax te waa ji ñu naan Abdoulaye Guèye jiite ko, kuréel gi musuta bokk ci ñun. Doon na ko jéem nag waaye sottiwul, ndax dañoo dem ba ca biir gis ci aw doxalinam lu ñu doyul. Élection locale yi ñu jëm, Walf Quotidien gis na ci ay ministre de la République yoo xam ne candidat lañ ci. Journal bi jàpp ne bu ñu xoolee ba lajj ci élection locale yi, ñàkk seeni gox tama du leen ëppi buum. Yéenekaay bi lim ci Mansour Faye, Zahra Iyane Thiam, Oumar Gueye, Yankhoba Diattara, Matar Ba, Abdou Karim Sall, Aminata Assome Diatta ak Abdoulaye Diouf Sarr. Moom Abdoulaye Diouf Sarr, candidat Benno Bokk Yaakaar ca mairie bu Ndakaaru, doon it ministre de la santé bu Sénégal, moo xëy séq waxtaan wu yaatu ak waa L'Observateur. Li ko président Macky Sall tànn muy candidat Benno, diggam ak kii di Amadou Ba, ba ci li muy proposé waa Ndakaaru mook ñi mu àndal, lu ci nekk moom Diouf Sarr wax na ci, ba waxi ci coronavirus bi ak variant bu bees bi ñu ciy dégg di Omicron ak taxawaay bi ci suñu réew di Sénégal taxawee ngir mën a xeex loole. Variant Omicron bi waral coow li ak fi ñu ko njëkk a dégg ci dind bu Afrique bi di ci Afrique du Sud, la Sénégal nee nañu ber ko bàyyi kooku variant bu moytul fa lu ñu jëm ak moom. Waaye dégg nañu ca teel ba kii di président Macky Sall mu ne àndu ci. Ñu ànd dem ci journal La Tribune. Ab laaj la xëyee, laaj bi moo di député yewoon di Boubacar Biaye ak Mamadou Sall yi ñuy tuumaal trafic ay passeport diplomatique ba Assemblée nationale dindi woon seen immunité parlementaire boobee ba léegi, lan la justice bi di xaar ngir lijjanti seeni mbir?
Jërëjëf Mamadou Mohamed Ndiaye, sant leen, gërëm leen yéen itam ci ànd bi. Rédaction bi di leen dig daje bu 19h30 jotee incha Allah ci yeneen jotaayu xibaar. Laata loolu, soir d'info dañ leen di bàyyi ak Pape Cheikh Diallo mu eggali ci Midi Plus. Pape Cheikh, ayca. Merci.
Voilà, merci Naata, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ngërëm ñeel itam rédaction bu Télévision Futurs Médias. Wax na ko léegi, dig daje gi ak yéen ca kanam lay doon boori 19h ci soir d'info. Lu ko mooy xibaar yi dafay continuer ci suñu site internet di www.igfm.